أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Ñi sant ñaan Yàlla suñ jàng alxuraan bi, Yàlla na ko Yàlla def mag, Yàlla wattu ko ba nga xam ne jumaay maam ji dina fi des jàng alxuraan ni ko moom bëggee. Barakallahu fi. Léegi suñ programme nii la ne, gannaaw bi nañ alxuraan pare, nañ ne dinañ wax, dañ jox, dinañ am ay ci tuuti yoo xam ne ci wolof lañ koy def. Am na itam baat yoo xam ne dinañ def ci faniya, mooy làkku pulaar, tukulóor. Ak suñ doomi Baba Añ mi ngi nii toog. Am na beneen bi ñu ngi koy def séeréer tey, suñ benn bu yaru dëkk baa ngi fii ci kër gi, muy Mati Sarr. Suñ paree dinañ def benn kalima ci lu Hassaniya ci naari gànnaar, xam ne Mauritanie dañuy seet télévision Sénégal, ñoom itam événement bi ñu yitteelee la leen yitteel, te bëgg nañoo woote ci làkk yépp. Nañ leen woo ci arab, nañ leen woo ci français, waaye nañ leen woo itam Hassaniya. Gannaaw doomi Medina ngi toog, dégg naa muy doomi Abdullahi Rabbani, muy Mouhamad Bichri, itam oo mbokki Mauritanie ci loxo Hassaniya. Looloo am, bu paree ci loolu dana jox ma Sëriñ Mamoun Niass, nga xam mooy coordinateur général, ko waxee njëlbeenu jotaay bi, mooy uut xalifa bi Cheikh Ahmad Ibrahim Niass, na ko Yàlla yaram dën ko ci kanam mbooloo mi, dana ko uutu wax miñam, wax yóbbanteem, wax nga xam ne moom la bëggee bis bi mu demee. Su ba pare lañ wax Seydou Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, moom itam mu dox ay kàddu ci événement bi. Suñu paree ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, nañ jox Ahmad Tidiane Ali Cissé, xam ne moom bi, moom itam mu tëj, ñaan ñu Yàlla ñu laf jataay bi bi ba beneen jataay am na jataay bu ciy tege, bi jataay foofu lay. Balaa boobu, balaa Oustaz Barham Diop a ñëw, xanaa nañoo tàmbali ci bi luxa fulaniya, wala ñu commencé ci wolof. Seyd Mamoun, ñu commencé.
الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإحسان والإسلام، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Mbokki jullit ci àddina bi yépp, ci Sénégal ak biti Sénégal ak bitim réew, Amérique, Asie, Afrique, ñu ngi oo ñépp, ñépp ñoo xam ne jullit lañ, danañ wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulillah. Ñu ngi leen di wax ne leen ñu ngi oote bés boo xam ne ñun lislaam yépp ñoo ko bokk, muy pareeg jumaay Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass, mu santaane woon ko, bàyyi ko fi, ay xulafaam di ci dox, ni ki xalifa Cheikh Seydi Ali Cissé, xalifa Cheikh Alxaaji Abdullah Ibrahim Niass, xalifa Cheikh Alxaaji Ahmad Ibrahim Niass, ak i rakkam, ak i jarbaatam, ak imaam Hassan Cissé rahimahullah, ak imaam Cheikh Tidiane Cissé mii nga xam ne moo gàddu fi ne nii responsabilité bi ak amaana bi ak mottali gi. Ñu sant Yàlla nag pour xamal leen ne Baay pour ñëpp la woon, Baay pour jullit ñëpp la woon, Baay pour l'islam yëpp la woon, Baay pour képp koo xam ne doomu aadama nga rek ci l'humanité nga bokk, pour ñooñu la woon. Dafa gëmoon ñeenti cercle yépp. Cercle bi nga xam ne mooy cercle de l'humanité, nga xam ne ci la mboolem mbindeef fi nekk, jullit ak ku dul jullit ak ku gëm beneen diine, ku gëmul diine. Cercle ñaareel bi muy cercle tasawuf, muy ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi nga xam ne ñoo jéemoon a roy la yonent bi nekkoon, ak ahlu suffa ñi nga xam ne ñoom la daan berndeel ci jàkkam ja, ñu dëkk fa di déglu sagesse yi ak xam-xam yi, di jël ci moom di ko tasaare ci nit ñi. Ak cercle deuxième bi nga xam ne mooy cercle tariqa yi, ñoom ñépp ñoo bokk fu ñu jëm, ñoom ñépp dañuy xamante jëm ci yonent bi, jëm ci Yàlla. Bon, kenn ku liggéey ci lislaam, ku liggéey ci diine, ku liggéey ci tariqa, ci loolu ngay liggéey. Cercle ñeenteel bi nag mooy cercle ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn ne haulaay ila jannati wala ubali, Yàlla ñu ci Yàlla boole ñun ñépp. Boobu cercle mooy cercle bu mujj bi nga xam ne xaasatu xaasatu yi da ku nekk xam nga fa nga bokk ci cercle yi. Ñun ñeenti cercle yépp ci la ñu bokk, moo ñu itteel. Bàyyi li ko itteeloon mooy ñépp, ay tukkeem ak doxam ci àddina bi yépp pour nemmeeku doomu aadama fu mën di nekk, nemmeeku ñi gëm Yàlla fu ñu mën di nekk, fi nga xam ne minorité lañ fa ak fa nga xam ne majorité lañ fa, yépp dem na fa.
Fàttaliku naa ne bi may recensé suma calendrier, benn réew laa xam ci réew arab yi ne mënuma wax ne taxaw na fa. Xëy na Baraam Jóob mu xam ko, bu fekkee am na. Yemen, Yemen rek laa yëgut Baay teg fa tànkam. Continent yi, Amérique rek laa yëg ne Baay demu fa, daf ko bañoon ne du fa dem. Mujj gi Imam Hassan Cissé, sëtam di doomam jum préparé, dem na fa ubbi Amérique, américain yi yëpp ñëw bokk ci fayda bi, bokk ci tariqa bi, di jàpp ci diine ji, di dugg ci diine ji. Kooku liggéeyam dafa dajal cinq continents yëpp, dafa dajal l'humanité, dafa dajal àddina yëpp. Loolu moo tax su demee ba nga xam ne liggéeyam am na ci lu mat, ñun ñëpp ñoo war a taxaw, ñu jullit ñëpp feete ko, ñun ñëpp ci war a kontaan. Ku mën a ñëw ñëw, ku mënta ñëw itam na sa xol gëm ne kii daf doon defal lislaam, daf doon dooleel doomu aadama, daf doon dooleel l'humanité. Kon war nañoo yëg ne suñ bés la. Ci kaw loolu nag, sëriñ bi Cheikh Alxaaji Ahmad Ibrahim Niass, xalifatu Cheikh saaxibil faydati, mu ne ma wax leen ne leen ñetti bés la yum fonk, ñetti yëpp la fonk. Bés bu njëkk bi mooy xam nañ ni Baay fonke woon cause Palestine, xam nañ ni Baay fonke woon al Quds al Aqsa, dem na fa ziyaare ji ko yoon. Waaye bi ñu lakkee jumaa ja, jóg na def marche bi mu njëkk a def fii, dox dem ba gouvernance, jullit ñi topp ci kawam bañ laqee jumaay Quds ja la. Gannaaw loolu moom conseil le roi Hassan II la woon ci loolu, ba nga xamee ne ñu ngi taxawal conférence islamique bii tey, Abdoulaye Wade suñ président, ñu di ko ndamoo, ñu jiite ko, Sénégal am ndam, jiite ko ñaari yoon, organiser ko ñaari yoon. Loolu la leen ko may mooy ne l'islam bi ci Sénégal dafa dëgër, l'islam bi ci Sénégal dafa taxaw, te ku mel ni moom dafa am ci biir Sénégal, parce que conseil roi Hassan II la woon ba ñuy taxawal conférence islamique. Yu mel noonu ak yeneen, ak nu Baay ite woon relation Maroc ak Sénégal, ak yooyu tax na ñu jàpp bés boobu def ko journée mondiale de solidarité al Quds ak peuple palestinien. Moo tax jour boobu congrès international lay doon boo xam ne danañ ci invité mboolem umma islamiya. Président Abdoulaye Wade moom lañ ko parrainé, moom moo koy jiite, moom président l'OCI, président de la République Sénégal. Invité nañu itam le roi Mohammed VI, ki nga xam ne moo jiite Maroc. Li ko waral mooy relation baayam ak maami baay, baayam ak baay, baay ak maamam Mouhamadul Xaamis ci fondation dëkku Maroc boobu, réew moomu bañ koy fondé, ci relation yi nga xam ne moom la baay amoon, ci lañ ko tabax lu ci bëri. Mohammed VI bañ ko arrêté sax, tëj ko ca Madagascar, baay dem na seeti ko, dugg na fii bato dem ba seeti ko, ba gis ko ci biir kaso ko, gannaaw boo xam ne am na autorisation colon yi ca jamono jooju. Bon, relation boobu ak relation tariqa tijaaniya, Faas rek ak Medina Baye, Faas ak Tiwaawoon, Faas ak këru diine yi ci Sénégal yëpp, boobu relation waral na ñu war a jël deuxième parrain bi sédd ko Maroc ak buuri Maroc. Loolu moo tax ñu ngi yaakaar ne bés boobu dana doon bés bu am solo. Dinañ invité nag mboolem pays yi, Libye, Tunisie, Maroc, Arabie Saoudite, Émirats arabes unis ak ñëpp. Incha Allah ku ci ñëw danañ la teeru, danañ la teral, danañ la bàyyi nga wax sa kàddu, wax li la fi indi. Waaye ñu xam ne bés boobu bésub Sénégal la, moo tax ñu sédd ko Abdoulaye Wade. Ñu xam ne bésub relation yuy dooleel tariqa ak diine la, moo tax ñu sédd ko Maroc. Ñu xam ne itam àddina bi yëpp ci lañ bokk, parce que l'umma islamique yëpp lañ oo, ndax Quds, cause Palestine, ñu ñëpp la intéressé. Loolu mooy li nga xam mooy bés bu njëkk bi di 25, jeudi 25 lay doon, incha Allah, ci ngoon fii bu soobee Yàlla. Ci la kilifa yooyu di ñëw, ñu bernde leen, dalal leen, ñu wax seeni kàddu. Après loolu mooy bési officiel bi nga xam ne mooy bésu Quds. Bésu ñaareel bi mooy ajjuma la 26. Ajjuma la 26 suñu xëyee mooy ñaareelu bés bi. Nga commencé le 25 février 2010. Bésu ñaareel bi mooy bésu àjjuma bi nga xam ne 26 février 2010 lay tolloot. Bés boobu incha Allah ñu ngi koy xëyee sant Yàlla ci matal gi matal jumaa ji, Amuñ dara luñ sante suñ borom lu dul ay kaamil. Danañ ko tàmbali bu ñu jullee fajar. Cheikh Imam Cheikh Tidiane Cissé sant na ko Imam Aqibu naibam mu jiite ko. Su ko paree ñu dem Koosi bu 10 heures jotee pour pose pierre université islamique bi moderne bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal foofu. Nga xam ne dana doon université boo xam ne dana am étape boo xam ne partie boo xam ne islamique la, arabe lay jàngale ak yeneen, am partie bu jàngale ay langue ak formation yi bees ci àddina bi, am partie boo xam ne médecine rek la, dana am fac de médecine boo xam ne xale yi dañ leen di entraîner pour ñu nekk ay docteur, am yeneen branche yoo xam ne ñu ngi ci biir. Loolu yëpp ñu ngi koy def ca Koosi incha Allah, ba nga xam ci bésab àjjuma jooju la ñuy xëy dem teg ko, dellu si ñëw julli si jumaa ak imaam mu ubbi jumaa ji incha Allah. Ñu ñaan Yàlla ñu muy bés boobu. Bu Yàlla defee weer wi feeñ na nag, àjjuma jooju le 26 bi ma wax, février 2010, mu tombeek feeñute weer wi di àjjuma di gàmmo ji ci boppam. Bon, am na ñaari xew-xew ci bés boobu, ndax danañ ko def ba pare danañ gàmmo ci guddi ga comme niñ ko daan defee, Cheikh Mouhamad Lamine Ibrahim Niass jiite ko. Bésu ñetteel bi muy samedi, liñ ca am mooy bu ñu xëyee diggante 10 heures ba 11 heures danañ dem pose pierre këru gan ñi nga xam ne ñu ngi ko war a tabaxal Baay. Baay moo fi njëkkoon a defar këri gan, muy étage bii nga xam ne mu ngi taxaw. Ay buur ñëw nañ fi, ay kilifa ñëw nañ fi, mufti yi àddina bi yëpp ñëw nañ fi, Cheikhul Azhar ñëw na fi ñaari yoon, Cheikhul Azhar ñëw na fi ñaari yoon. Ki jiite ki nga xam ne mooy conseil Faysal affaires islamique di Sawaaf ñëw na fi, ki nga xam ne moom Moussa Sadruddin di mufti chiite ca Liban ñëw na fi, julli na fi juma. Ñi nga xam ne mooy Mouhamad Tawfiq Awada yore woon conseil supérieur islamique mondial ñëw na fi ziyaara si na Baay. Ki nga xam ne mooy Abul Makarib doon conseil roi Qatar ñëw na fi, ak ñeneen ñoo xam ne bu ma limee damay juum, waaye bari nañ trop trop trop, macha Allah. Ñëpp ñëw nañ fi gane si Baay, wane fi xam-xam, mu bàyyi leen àjjuma ji ñuy jiite, mu waade moom ci boppam Baay wane li nga xam ne mooy mbokkoowu lislaam, diggante jullit ak mbokkam, diggante ku weex ak ku ñuul. Amut, xam-xam rek a am, xam-xam rek mooy njiit, xam-xam rek mooy lépp. Jumaa jooju doon na jumaa joo xam ne am na histoire, am na historique bu rëy bu yàgg, ndax mboolem wali Yàlla yi ci àddina bi ñëw nañ fi, mboolem buur yi ci àddina bi ñëw nañ fi, ci ëpp. Am nañ ay kilifa yu bëri yu fi ñëw, ay jàngkat yu bëri, conférenciers yu bëri ñëw nañ fi, def fi ay conférence. Loolu ñu ngi yaakaar ne jumaa la joo xam ne ju jar a fonk la, ju jar a jublu la, barab bu barke la itam. Te Baay dafa waxoon ne ci leetaram bind ko ne nañu préparé, nañ jëble suñu itte yépp ci mottali jumaa ji, te xam ne jumaa ji bu paree daf cee yaakaaree na mbiram àddina yëpp dana xéwén. Mbiram àddina yëpp nag mu xéwén nag, itteel na ñun ñëpp, itteel na mboolem jullit ñi, itteel na l'humanité, itteel na développement. Bu loolu paasee nag, bu fekkee samedi ba mooy gàmmo ga, keroog ci guddi gi la ñuy gàmmo, waaye keroog am nañ mahrajan culturel bi ñuy def, nga xam ne dañ koy def. Baay daf daan bàyyi professeurs yi ak étudiants yi ak ñiy wax arab ñépp ñu jamante ci langue arabe, jamante ci woyu arabe, jamante ci tagg yonent bi, jamante ci mbindam arab mu leer, mu rafet. Boobu jotaay boobu danañ ko def ci samedi ya incha Allah. Su fekkee ne mooy bési gàmmu gi, danañ ko def ci ngoon, door a gàmmu ci guddi. Bu fekkee gàmmu gi àjjuma la nag, ubbite jumaa ji ak àjjuma ji tax na danañ toxal jotaay boobu ba samedi ñu door ko def incha Allah. Yooyu mooy ñetti fan yi nga xam ne ñoom la Medina di xaar. Medina seen mbir yépp mooy defaru fi mu ne, taarlu, rafetlu ci kanam nit ñi, setal kër yi, génn néeg yi, wàcc lal yi, wàccee ko gan ñi, toggal nit ñi ñu lekk. Bu soobee Yàlla, li ñu bëgg mooy kenn du fi xiif, kenn du fi mar durant fan yooyu nga xam ne ñu ngi jàpp ne mu ngi ñëw te àddina yëpp a ngi bëbb di fi ñëw. Mbooleem nag àddina bi yëg nañ ne ñu ngi préparé pour ñëw, muy état yi officiel yi, muy taalibe yeeg groupe yeeg muqaddam yi, ñépp a ngi waaj di fexe pour ñëw fekke si bés boobu incha Allah. Bon nag ñun nañ xam ne Sénégal a ko moom, tiitaru Sénégal la, tiitaru gouvernement Sénégal la, tiitaru président wu Sénégal la, tiitaru nit ku ñuul la. Fu nit ku ñuul nekk rek, Baay rafetal na sa der ci kanam ñu weex ñi, bañ xam ne xam-xam du ñuul rek. Baay ak ñu mel ni moom, comme Cheikh Ahmad Bamba, comme ku Mel ni Serigne Hadj Malick, Cheikh Limamou Laye ak ñooñu Serigne Sénégal yi daal dañoo siggil ci kanam waliyu Yàlla yi, dañoo siggil ci kanam xam-xam yi, ci kanam ñi taalif ak ñi tàgg yonent bi, ba nga xam ne gis nañ ne suñ baat ca kaw ni poto, parce que gis nañ ne ñut ku ñuul terewuta doo sang, terewuta doo borom xam-xam, terewuta doo njiit. Ba nag ñooñu dafa jot pour ñu dajee tiitaroo leen, ñooñu dafa jot pour ñu dajee màggal leen, ñooñu dafa daje pour ñu taxaw pour wane ne fonk nañ leen, fonk nañ diine, fonk nañ xam-xam. Loolu daal la ma sëriñ bi waxoon ne bu ma ko waxee ba pare, ma wax waa dëkk bi ne leen yéen ñëpp yàgg ngeen a génn teerul Baay ganam ñi nga xam ne gani gàmmu lañ daan doon. Ren nag dafa bëgg kenn ku ne ci ñun mu jéem a préparer lu muy ganale gan ñooñu. Moo xam day génn néegam joxe ko, day génn këram joxe ko. Am na ñaari kër mu able benn. Am na kër goo xam ne mën nañ koo defar, nit ñi dal fa ñu wane ko. Mbooleem fu ñu am rek fu nit ñi tëdd, parce que Kaolack hôtel mi yëpp jël nañ ko, waaye àttanul gan ñi. Liñ séntu na mu ngi ñëw du ko àttan. Dëkk bi suñ kër yi ak kër yi ñu préparé yëpp ak kër yi ñu luyee yëpp, yaakaar nañ ne du àttal gan ñi. Bon, kenn ku nekk na xam ne dalalkat la, kenn ku ne na xam ne dafa yaatal boppam, yaatal këram, dalal ñoo mën a dalal, la nga leen di toggal nag ak la ñuy lekk ak la ñuy naan ak yëpp dana la fekk ci kër gu nekk. Ay oto dinañ wër fajar gu nekk, distribuer ci kër gu nekk dund boo xam ne moom la ñuy togg ca kër ga, ak ndox yu ñuy jox nit ñi ñu naan ak lépp. Su ko defee nit ñi leen itteel rek mooy jumaa ji ak ñëw julli ak dem ci Baay barkeelu ak dem ziyaare Baay. Maa ngi gërëm Yàlla, di gërëm yonent bi, di ko ñaan mu may ñu ci barke Baay ak maqaamaam. Ñooñu ñëpp ñi bëgg ñëw yëpp, Yàlla yombalal leen te ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, bu benn tolof tolof am, bu dara xew, bu kenn xiif, bu kenn mar. Yàlla ñu Yàlla dimbale te nangul ñu suñ ñaan. Ba ku fi jógee rek, Yàlla na sa aajo faju. Ku bëggoon a ñëw te mënoo ñëw sax, Yàlla na sa aajo faju. Yàlla ñu Yàlla dimbale. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñi ñuy janoog ñun ak ñi ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi jokk ci li sëñ Maamun waxoon léegi, wax ji benn la, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant ak ñépp, di sant Yàlla sax, sant ak xusuusi pour ku ne, ndax ñun ñii tey bokk ci ñiy woote, Yàlla may nañu, yenu nañ suuf ci jumaa ji, jógee ko wetu dagaal yi, bokk ci xale ya, dem bay dox ay mission ànd ak Baay ci jumaa ji, ñu ne tey ñi ngi koy waaj a sanc. Kon nag Medina la ñuy sant Yàlla. Ba mu dooree woote jëme ci Yàlla dong moo taxoon ñu sanc ko, fu ñu xaj tegtal mbindeef yi yoon wa, as-siraatu mustaqim, jokkale la Maam Alaaji Abdoulaye Niass jokkoon, fexe ba teg ko ci loxo yu wér muy wéy. Medina ngi nii nag, Baay doon ci bëggal nit ñi, sara laha sirru madinati nabi, xabasaha tanfi bila tarayubi, man kaadaha fa laysa da bi dairi, jarrat zuyulaha ala alxawaadiri, li annaha markazu faydi alxaatimi, fiha rijalun zawquhum kalxaatimi. Dëkk boobu mu doon décrire ne na Madinatu Munawwara turandoom wàll na ko ay mbóot. Na Madinay dàqee lu bon, noonu la gii di dàqee lu bon ci barke Madina googa. Bàyyi ne fi tabax fi zaawiya, ñu doon ko tuddee zaawiyatu ahli zikri. Sëñ Yàlla Siise ku bind moo ko xam. Tabax fi jumaa ci benn at. Ba Sukayri ja newoon radiyallahu anhu, soo bindee maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan bi hudaawu, boo jëlee valeur lettre yi rek mooy taarixu jumaa ju njëkk ji. Mu rëdd jumaa ji nag, muy dox ba muy xëdd rek commencé moom di ñuy julli, di jàng, di jàngale, di woote jëme ci Yàlla, di tuubal nit ñi, di tudd Yàlla, muy liggéey liggéeyu jàkka musul taxaw ba léegi. Léegi nag daje bi daje bi sant Yàlla la. Wax nañ ne tombee na, dajee na ak gàmmu. Gàmmu dafa jig réew mi, jig alamul islaam yi ñi ko nangu, jig pays bii. Moo taxoon bàyyi ne weeru gàmmu weeram la. Bu teroo rek nee na mbég rek. Ba ñu dajale ko ak nag sañc jumaa ji.
Maanaam sant Yàlla ci mat ak liggéey bi ci marxala bii. Tàmbali dara, mottali ko, dafa laaj sant Yàlla. Mottali ko fekk ki ko sos, jiite ko, woo ci nit ñi, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mësta ñaaw njort ci ne jumaa ji dana mat ak jàmm. Nee na bu ñi am sax téewoon seen loxo, moom dana ko tabax moom miskin yi, ndax mas naa wax ne dama ko bëgg a tabax mag miskin yi. Kon nga xam ne aayiwu ko borom alal yi. Ñu ngi nii tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Dégg naa sëñ Maamun di wax ankañ fii ñu bëri jaar nañ fi. Am na saalixu bu nekk nitu nguur ba pare nekk saalixu, nekk tijaan yi, ñëw na fi daaw. Ba ma dajeeg moom Dakar, dafa ne ma bi ma duggee jumaa ji xam naa ne fii mahalu sirri la, fii dinaa fi ñëwaat ngir jëriñu. Nadarun aalin. Gan ñi fi yàgg ñëw bëri nañ, ndax fii dëgg la, dëkk la bu ne Sénégal, waaye nag mbootam dayfu Ibrahima al mukarramina dafa fee royaat. Gan ak baay moom rek mooy dégg kuy ganale nit ba mu ñibbi nga di ko laaj kañ nga fiy ñëwaat. Ñépp buy seetloo danañ gis ne dafa mel ni dafa mere xaalis buy dugg loxoom rek di génn, waaye ngir Yàllaay tax. Moo tax bi mu fi jógee, li mu fi bàyyi mooy zikran jamilan ak yoon wu leer, mais du benn dërëm bu ñuy doon. Gan ñooñu fu ne lañ daan jógee, waaye li leen di njëkk a yéem mooy ku jógee fu baax rek, boo ñëwee da ngay mel ni sa kër nga nekk ga nga jógee woon. Ku fi indi wàññeeku itam, yow yaa koy xam, waaye bàyyi dafay mel ni xamu ko. Moom dama koo seetlu xam ci ay affaire. Jumaa ji nag ñu naay boole gàmmu gi, gàmmu moom mooy gàmmu. Musuma dégg ku ko définir gàmmu, xaw ma sax ci olof lu gàmmuy firi, waaye Baay wax na ko ci kanam doomu Xaaj Abdoulaye Niass ne ko: mal mawlidu ya waladi illa xadisan fi diini tataxallaluhu anashid. Gàmmu kat jot compliqué, mooy daje di wax ci diine, maanaam lislaam, léegi-léeg nga woy. Woy nag mooy woyu siira, yii moo ko ràbb, yii ñeneen a ko ràbb. Moo tax koo dajet, wax naa ko barki dem ci jazira bi ñu ñëwee di ma jëlsi ci Dakar, ma ne ko koo làkk uywul la arab itam, bu mu tax nga foog ne tumuranke na ci diine. Dañ koo jàngal ñu bari ci ñoom ca làng ba ñuy waxee, waaye seen tawxiid sell na te Yàlla rek lañ bëgg. Jumaa ji nag buñ koy wax, xam naa ne bu jotee waxtaan wa xëy na mu yaatu, waaye yal na Yàlla gërëm ñépp. Waaye juróom benni pays arabe yi nga xam ne seen dërëm dugg na ci, juróom benn laa wax. Ki ci njëkk ba ñuy tàmbali mooy Maroc 1960, ki ci mujj ci effort ba tey mooy Maroc. Wante Misra ca, Iraq ca, Abu Zabi ca, Qatar ca, Saoudia ca. Taarix taarix la, dafa têtu. Ñi ñaan Yàlla nag jëflante boobu nga xam ne moo tàmbali ci nguur yooyu, comme l'islam mi ñu boole moom yemut foofu, ñun itam suñu xool yemut foofu. Ñu ne bu yoon jeexagul, waaxusil wéyagut. Baay dafa ñëwoon nee na ngir Yàlla daf ko indi ngir jàng damm-damm diine. Jàng damm diine yaa ngi koy fekk ci xam ak jikko ak wéetal Yàlla. Te loolu lu ca baax rek féliciter Baay, ndax moom rek ay itteel. Gis naa nag loo xam ne ku ñuy waajal, bu ñuy waajal sant jumaa ji, sanc jumaa ji, ku ko fekkee woon mën nga ko wax. Kenn mënul xam degré conscience su Baay ci jaamu Yàlla ak jumaa ji, waaye mën nga ko caa gisee ay porox ndoll. Dafa jógee ci ab tukki, am tukki ñëw ba Lagos. Yàlla mi nga xam ne mooy maye wér, di nattoo nit feebar, Yàlla def Baay feebar lool ci guddi googu, ba ab médecin fanaan na fa. Ma jaaxle lool, ña fa nekkoon ñëpp jaaxle. Ma xëy suba di ko nuyu, mu mel ni daanaka tabaarkalla dara jotu ko woon bi, tane lool. Ma nuyoo, mu ne ma: "Baraam, wóor na ma ne yéen kenn nelawu ci biig ngir man, waaye man de nelawum, waaye jumaa jee tax nelaw bi léegi." Kon nag jumaa jàngi moo xoon naa biig ne Baay nee na Yàlla na nekk li ñuy ommat, ommat ñu jëme ñu ci dëgg, ci Yàlla, ci bëggante, ci defar, ci dëggal mboolem yi nga xam ne woote nañ ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi noddu, ñi ngi yàkkamti bés yooyu ñëw. Li sëñ Maamun wax moom, ñépp a ngi koy feddali di ko woote, mooy kër yi waa dëkk bi, kër yi gan ñi lañ, seeni kanam ay weer yu jolli lay doon, seeni poche du ko fekkee. Te ku décider pour def ngir Yàlla, nga xam ne Yàlla moo la gën a tabe, ndax moom rek moo tabe. Lii daal moom lañ ci bu ko wax tey. Waaye discours jumaa ji ak gàmmu gi ak marxala bii ñuy commencé, maa ngi yaakaar ne dana gudd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا مولانا أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ووارث سره على الإطلاق مولانا أبي إسحاق سيدي حاج إبراهيم الحاج عبد الله التجاني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooleem jullit ñi ci àddina bi lépp, rawatina ñi toog fii tey. Toog fii ngir lan? Ngir waxtaane loo xam ne ci Yàlla la jëm, lii jëm ci yonent bi, te lépp nekk benn. Sufiyanke yi dañ daan wax ne inda zikri saalihin tatanazzalu rahmat. Loolu mooy bu ñuy tudd yonent bi, ndax mooy imaamu saalihin. Su ñuy wax mawlid, ay yërmande bay wàcc. Ren nag yonent bi la ñuy tudd, di tudd Yàlla, ndax dañuy ubbi néeg Yàlla. Kon lu màgg ci lañ jëm. War nañ koo waajal ci xol ak ci jëf. Moo tax ñu ngi oo mbooleem suñu mbokk yi ci réew mi, dañ bokk ak ñoom diine ji, muy diine lislaam, ak mbooleem ñi ñu ko bokkat ci àddina bi lépp. Di ci jagleel nag oote boobu ñi nga xam ne ay taalibe Baay lañ. Ndax Baay waxoon na ci leetar yi mu yónnee woon ci daawatul jëfala, mooy bi ñuy yokk jumaa ji nga xam ne moom la ñuy wax ne ñu ngi koy waaj a sanc. Waxoon na ne wala uzra li muridin fi taxallufi yawma idin. Te sufiyanke yëpp d'accord nañ ne al bidayatu fi nihayati wa nihayatu fi bidayati. La mu waxoon ba ñuy sos rek mooy wax bi bi ñu koy ubbi nii. Comme kenn amul ngànt nag, Medina itam képp ku fi dëkk amoo ngànt, na nga waaj pour ganale ñooñu jëm si fii ngir ñaar yooyu ma tudd sànq. Yàlla nag lépp lu mu defar rek mu defaru. Yàlla ñu defaral, Yàlla ñu defal tawfiq bañ am ko ci anam goo xam ne dana gërëmloo Yàlla, gërëmloo Baay ci boppam, gërëmloo itam ñi baax ci jaam ñi. Ndax gis naa ay xatamaat yu mu doon liggéeyloo Seydi Ali di ko wax ne ay na bi na njëkk, li ci njëkk na nekk jumaa ji mat alal wajhi allazi yurdi llaha tabaraka wa taala wa yurdi ibadahu al abrar. Te moom ci njiiti labraar yooyu la bokk. Kon ñun ñu ngi ñaan Yàlla mu mat ci anam gi nga xam ne moo gërëmloo Yàlla, gërëmloo ko moom, gërëmloo ñooñu mu doon wax, labraar yooyu mu doon wax. Te yaakaar naa ne Yàlla nangu na ko ba pare. Yàlla ñu ci Yàlla eggale bañ fekkee ko ñun ñëpp. Ndax Yàlla mooy may ku ko neex lu ko neex ci waxtu wu ko neexee itam, mooy soppali itam lu ko neex ci waxtu wu ko neexee. Ndax daawatul jëfalaa, yaakaar naa ne ñu bëree ngi toog ci saal bi, fekkewuñ ko wala bañ ko fekkee itam xamuñ ca dara. Ñu bëri itam ñu ko fekkee woon nekkuñ fi tey. Kon ñi fi nekk tey fekke xitaam bi, ñoog ñi nga xam ne ñoo defoon tàmbali bi ñoo am kepp. Kon loolu ndimbal Yàlla la, Yàlla nañu ci Yàlla eggale, te Yàlla nañu Yàlla nangul jëf yi yépp. Yàlla na nekk ngir Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla nañu Yàlla wattu ñun ñëpp ci lislaam, te wattu ñu ci gëm Yàlla, te may ñu ñu egg ci ak jàmm. Mbooleem koo xam ne yëkkati nga sa tànk jëm si Medina, Yàlla indi la ci jàmm, delloo la sa kër ci jàmm, te Yàlla nañ fekk waa Medina lépp itam ci jàmm, fekk leen itam ci yaagoo xam ne dañ mën a ganale ñépp te duñ ko yëg. Yàlla moom lépp lu mu enu jaam bi du ko yëg, du ci yëg coono. Yàlla nañu enul mbooleem coono boo xam ne ñu ngi koy ragal. Lépp lu ñuy ragal ci xat-xat itam, Yàlla na ko yaaxal ba nga xam ne duñ gis xat-xat boobu. Lépp lu mu barkeel mu barke. Ku fàttaliku rek da nga xam ne néeg baay bi baay di dund daan na jël ci nit loo xam ne fi mu nekk nii boo fa duggee da ngay wax ne ñi fa daan nekk xajuñ fa. Waaye loolu barke la bu Yàlla defoon ci néeg boobu te moo nekk ci Madina gi, moo tax ñépp ñu ngi leen di wax marhaban wa ahlan wa sahlan, ñépp danañ ñëw ci jàmm, danañ dellu ci jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ana Jules ne ko ñu julli ba.
Sëñ bi ñu jiitee jàng Fatiha, jàng saar, Allahu akbar, dafa wax sami Allahu liman hamida. Ñi ñu fare woon kanam ñu ci bëri dañoo sujjóot ci suuf, bàyyi ko ñu ngi taxaw. Ngeen bàyyi seen xel ci loolu. Maamu du jiitu ilimaanam ci julli. Su fekkee la muy def xam na ko, su fekkee xam na ko gaa amul julli, yonent tëkku na ko. Nee na est-ce que rusuloo nga njëkk a sujjóot sa ilimaan bi, Yàlla soppi la mbaam xuux, wala nga mu sëgg nga toog, wala sax mu sëgg siggi nga sëgg fa des fa sujjóot, di ko wan ne ko maa la gën a ragal Yàlla? Mu ne ndax rusuloo Yàlla soppi la mbaam xuux? Ilimaan a ngi jiite léegi, gis naa bu ne sami Allahu liman hamida, ñu bari dañuy sëgg, toog leen déglu ba mu ne Allahu akbar. Ilimaan dañ ko war a roy ci jëf ak ci wax, ñaar yëpp lay àndale moom, mu ngi wax, mu ngi jëf. Kon jumaa ji, jumaa yi pilote la ci Sénégal, dëkk bi dëkku xam-xam la, borom dafa dëkku woon ci sharia. Kon bu fi kenn def loo xam ne ëllëg si biir suñ la laajee lu tax nga di ko def, doo ko mën a lay mbaa doo am foo ko teg. Seydi Mahi mu ne: bismillahi rahmaani rahim. Fi yawmin min al ayyaami, fi ayyaami xayaati Cheikh Ibrahim bi madinati Kawlax, wa zaata asrin bahiyyin, xaraja Cheikhu min baytihi fi ihda ziyaratihi bi qaryati Kosi, wastaxabani huwa Muhammad al-Ma'mun wa ana Muhammad al-Mahi. Falamma balagna Kosi, salla al-asra wa sallayna ma'ahu. Falamma inqadat as-salatu talaba minna an natrukahu wahdahu fi bayti raysama yaxtali bi awraadihi wa da'awatihi. Wa ba'da burhatin min az-zamani naadana Muhammad al-Ma'mun wa ana, fa daxalna alayhi wa wajadnahu ka'aadatihi daw'an muniran tashrufu janabat al-bayti bi diyaihi, fa jalasna hawlahu wa huwa ala sariri, fa qala lana: kuntu a'taqidu anna amra Kosi qad intaha, walakin zahara li anna li Kosi tamawujat ukhra fima ya'ti, wa dhalika anni istadaftu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma'ahu sahibuhu Abu Bakr, fa qumtu bi diyafatihima wa takrimihima qadra al-mustata'. Summa anni ra'aytu Rasulallahi mudtaji'an ala hadha as-sariri, fartamaytu khalfahu faddaja'tu, fa fa'ala Abu Bakr mithla ma fa'ala Abu Bakr mithla dhalika khalfi, bima'na annani tawassatttuhuma, fa fassartu dhalika bi anna li Kosi jawlatan ukhra qadima. Kana yuhaddithuna wa wajhuhu mumtali'an ta'talihi ibtisamatu tafa'ulin wa thiqa bima ya'ti min khayrin in sha Allah. Summa ba'da dhalika sa'alana idha kana lana su'alun nas'alu, fa sa'alahu Ma'mun: limadha yaqulu innahu la yamdahu ghayra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad madaha walidahu wa shaykhahu Cheikh Ahmad Tidiane? Fa qala: inna dhalika ya'udu ila bad'i amrin. Wa ba'da dhalika harramtu shi'ri an siwa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Haddathana tawilan an walidihi wa himmatihi al-aliya, ma sha Allah an yuhaddithana, thumma ashara ilayna an nadnu, fa danawna, fa qala lana: utlubا ma shi'tuma. Fa sakatna, fa fakkara dhalika marratan, fa karrara dhalika marratan ukhra, fa qultu lahu: da'awna fi qulubina. Qala: liyakun ma turidani. Fa madadna yadayna fa da'a Allah lana, thumma kharaja wa kharajna ma'ahu. Falamma kunna ila janibi bayti walidatihi qala lana: hadha maskanu walidati, fa'tiyaahu 'inda hajatikuma du'aan ila Allahi wa talaban minhu, wa la'alla Allaha yujib lakuma. Hadha hadatha lana وطلب مني محمد مأمون أن أثبت له في الورقة. والله تعالى نسأل أن يزيد من فضله وخيره لشيخ إبراهيم وأهله تلامذة وأولادا ولجميع أمة الإسلام. والسلام. Muhammad Mahi Ibrahim. Sëriñ Mahi dafa wax ne benn bis ci dundi Baay yi radiyallahu anhu ci Kaolack, benn takkusaan, takkusaan bu leer, Baay dafa génn ci néegam ci ziyaara yi ñu daan demee Koosi, mu ànd ak man, man ak Maamun. Sëriñ Mahi wax, bañ demee ba àgg Koosi, Baay julli takkusaan, ñu julli ànd ak moom. Ba mu jullee ba pare, mu ne ñu may leen ma tuuti, danaa leen oo. Ñu may ko tuuti, diir bu gàtt, mu oo ñu Mouhamadul Mamoun, Mouhamadul Mahi, mu ne ñu dugg. Ñu ne ñu fekk Baay ci comme aadaam, muy leer boo xam ne mu ngi jolli, genn néeg bi yëpp, wàllu néeg bi yëpp a ngi leer nañ ci leeram bi. Ñu toog wër ko, mu ca kaw lal ba, mu ne man de damaa foogoon ne mbiram Koosi jeex na, waaye am naa lu leer ne ndekete Koosi ngi dese ay mbir. Koosi ba tey ndekete mbiram Koosi jeexagut ci liy ñëw. Xam nga lu tax ma wax loolu? Fii ma toog nii, fi la ma yonent bi fekk gane si ma, sallallahu alayhi wa sallam. Mu nga ànd ak Seydou Aboubacar, Seydina Babacar Siddiq radiyallahu anhu. Ma jóg di leen ganale, di leen teral, moom ak saxaabaam soosu. Def naa ci seen ngan ñoom ñaar lu ma man. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tëdd ci lal bii, muy lalu Baay boobu ci Koosi. Ma daanu ci kawam, sànneeku ci kawam, dal di tëdd. Seydina Babacar ñëw daanu ci suñu kaw, moom mi tëdd. Yonent bi ak Seydina Babacar séq ma ci kaw lal bi. Mu ne ma firee loolu ne Koosi am na beneen coow la. Ndeke Koosi ngeen beneen xel bon ci kanam buy ñëw. Baay ngi waxtaan ak ñun, mu ne kanam gaa ngi leer nañ. Ka aadatihi, ma ngay muuñ ànd ak boo xam ne Baay buy wax ak yow ci loo xam ne mu ngi koy nekk sàkkatuma bu ko yonent gane see mu di la ko nettali, di ko nettali ay doomam, ma ngay muuñ, mu ngi ko àndaleeg muuñ, muuñam gu rafet googu boo xam ne mi nga ànd ak tafaawul ak siqa. Tafaawul mooy li ngeen xam, siqa mooy conscience, nga ànd ak kóllëre dëgg boo xam ne dana ñëw, dana ànd ak yiw bu bëri, insha Allah. Mu ne ñu maag Maamun, su ngeen amee lu ngeen di ñaan Yàlla, ñaan leen ko. Mu ne Sëriñ Maamun ne ko, lu tax nga ne doo tagg ku dul yonent, te yaa ngi tagg sa baay, di tagg Cheikh Ahmad Tidiane? Yow yaa ne doo tagg ku dul yonent, gis nañ nga tagg sa baay, gis nañ nga tagg yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne ko loolu sama njëlbéenu mbir la, waaye gannaaw loolu xaraamal naa way, du ma way ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag Baay mu ne Baay waxtaan na lu gudd nag ci baayam ak jitteem ju kowe ja, macha Allah. Di waxtaan ak ñun ba yàgg mu ne ñu jege leen, ñu jege ko ñun ñaar. Mu ne leen ñaan leen Yàlla lu ngeen bëgg fii, maanaam ñaan leen Yàlla ma warlu leen ko. Mu ne ñu noppi, Baay baamtul wax ji, ne ñaan leen Yàlla lu ngeen bëgg. Mu ne Maaxi ne ko, ma ne ko ñaan nañ Yàlla ci suñu xol yi. Mu ne leen na li yëkkul, lu ngeen ñaan, li ngeen wax seen xol yi sax dana am. Maanaam bu fekkee seen xol ngeen ko wax it ak làmmiñ am képp dana am. Ñu tàllal suñuy loxo, mu ñaanal ñu Yàlla, ñu génn ànd ak moom. Dañ demee ba ca wàlla kër gi,